Karim Wade nag la mu daal di xamle mooy annoncé ni ma ngay dina def ab saisine de ci juridiction yu internationales yi, dont la cour de la justice de CEDEAO. Mu mel nag PDS ma ngay soupçonné li nga xam ne moom mooy membre conseil yooyee nag corruption la leen daal di jàppee. Moom nag jàpp na ni Baye Moussa, Karim Meïssa Wade ba léegi gëmul ni mënatu la doon candidat bi nga xamante ni ñu bari ak ku am gis-gis ku nekk war nga xam ni Karim parewul woon sax pour nekk li nga xamante moom mooy candidat, parewul woon pour ñëw Sénégal.
Khalifa, pare woon na wala parewul. Ba tey ñoom seen dynamique bi ñu nekkoon. Xëy na dafa sottiwul, ñu am na neen nu ñu xool beneen plan wala sotti lañ bëggoon mënuñ ko am. Lu ci mën di am daal, man la ma la waxoon rek, balaa ma cee mën di sori wala ma ci xuus, Karim na ñëw.
Fu mu jëm?
Kese lañ doon xaar. Karim na ñëw. Comme ñëwul nag, Khalifa, du ñu perte temps ci moom. Xam nga wax ji mooy moom jàpp na ni sept sages yi dañ ko recalé, injustice la, nationalité am renoncé na ko. Léegi nag am na lu ko naqari, ñi ko exilé woon, tëj ko kaso, loolu yëpp tey ba seen parti di mel ni lu ciy bëgg a tas, ñu ci bari cadre yu bari dem. Léegi nañu ñëw rangé wu ci côté peuple bi, xool fi peuple bi xool, def face ak ñi leen ko teg. Participer ci li leen fiy jëlee. Su fekkee muy xeex boo xam ne nag lu dëggu la ci ñoom. Parce que nag dafa am loo xam ne, Khalifa, ku ndóbin rey sama maam, boo séenee lu ñuul daw. PDS dafa am taxawaay boo xam ne bi ñu àndee ci intercoalition Yewwi Askan Wi ba dem assemblée. Motion de censure bi nga xam ne nii groupe parlementaire bu Yewwi dugaloon nañ ko, PDS am na taxawaay buñ ci am. Bi ñuy jël mandat de député bu Aminata Touré, PDS am na lu mu ci taxawee woon. Ak yeneen yu ñu doon dugalaat ci biir assemblée, PDS taxawaay bi mu si PDS taxaw bi mu ciy taxaw day def face ak opposition bi mu àndaloon ba ñëwaat biir assemblée. Kon loolu, Khalifa, su fekkee ci dynamique boobu lañ nekk, ay la yéwén, amatuñu candidat, recalé nañ seen candidat. Man dama naan PDS ñoom seen parrainage populaire bi nga xam ne moom lañ doon collecté ci biir dëkk bi. Te Karim Wade mi ñu ni woon mooy seen candidat, parrainage parlementaire la déposé. Kon ñoom seen parrainage populaire boobu, ban candidat lañ yàkkal? Question la nag. Ne ma dañoo yàkkal kenn wala yàkkaluñu kii. Léegi am nañu plan B, amuñu plan B, loolu ñoom la. Mais beneen bi ci desit te journal bi ñëw ci muy mbirum Mame Mbaye Niang moo éliminé Ousmane Sonko. Loolu dernier moment la ko Conseil constitutionnel génne, mu leeral yow foofu amatul fooy jaar ci voie pour mën a def recours. Wala nga dem ci di avocat yi di ci dajee di xool di càmbar nan lañ ciy ñëwee pour mémorandum boo xam ne nii su ñëwee dinañ ci def face ak juge yi nga xam ne tey ñoom ñoo leen ko wax. Mais le Conseil constitutionnel njëkkoon a wax Ousmane Sonko ni ko moo taxoon ñu génne ko ci, Cheikh Issa Sall ko teg ak Thiendella Fall, ñaar yii. Dernier moment nag, dernier recours bi mu leer na fi mu toll nii moom définitive lay doon, amatul beneen prox ndoll booy jaar la ñuy doorandi ko sax xëy na yow dañ laa condamné woon ci nangam ak nangam, diffamation. Kon ñoom dañoo amoon ay paramètres yu ñu bëggoon a jaar pour mën a éliminer Ousmane Sonko, bu bii antuwul ñu jaar bële. Loolu yëpp xëy na porox ndoll la. Mais nag Ousmane Sonko moom jàpp nañu physiquement moom jëmmi Ousmane Sonko lañ éliminer, mais spirituellement Ousmane Sonko ba tey mi ngi ci biir course bi te moom mooy doxal. Parce que moo leen di perturber, mooy damier changer li ñu teg, ñoom ñuy perturber wu ak di waxee ni ñuy wax ak di doxalee ni ñuy doxalee. Mais mënuñu ko cee génne te duñ ko ci génne. Parce que jamonoom la te loolu Yàllaa ko dogal, kenn mënu ci dara. Nga ànd ak moom da nga koy nangu, nga ñàkk ànd moom da nga ko war a nangu.
Ku ay war sa moom.
Voilà, c'est important. Hadj Mansour, Karim Wade au niveau de justice de la justice de la cour de justice CEDEAO, ndax du guddal jël bu fekkee dafa bëgg a dem foofu noonu ngir bëgg a doon candidat? Moom ma jaaxal mu ngi.
Yàlla waxoon ni la WhatsApp doxalul am maa ngi xaar ba Karim fii Sénégal, parce que li ma mënul gëm mooy doomu Abdoulaye Wade, jàmbaari Kajoor bii. Doomu Abdoulaye Wade, jàmbaari Kajoor bii, ñu lijjanti pexe ba jëlale fii ci kaso bi yóbbu la Qatar, booba léegi nga nekk ci WhatsApp bi, dem ci stade yi, photo wu ci ay casquette. Fan laa naan dëgg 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 nag ni Karim mu ngi leen di sëlëm nag, mooy discours mujj bi mu taxawee ci kanamu mel ni ku nekk Nations Unies, fond d'écran. Mu ne Sénégalais moo yomb a nax.
Teg drapeau Sénégal ci wet.
C'est que Karim Wade daf ñuy fowe bu noppi ñu jox ko benn importance Sénégal. Léegi avec tout le respect bi nga xam ne am naa ko ci Abdoulaye Wade, ndax âge bi ak xam-xam bi ak jaar-jaar bi, mais Baye Moussa, Lan mooy PDS? Lan mooy PDS? Léegi enlever ma noowu Karim Wade, nga ni PDS. Enlever ma noowu Abdoulaye Wade, neel PDS. Kuy PDS?
Donc
Jeex na.
Yéen PDS, bu ñu leen nee dañuy uti ay parrainage, da ngeen di fàtte élection législative yi, fu ñu am ay parrain Pastef fa leen ko fa may pratiquement. Yooyu nit ñi ñu ngi fi di xool histoire yi. Man PDS musuma leen gëm, parce que te musuma leen gëm mooy bi ñu follee kook léegi soppeeku xaju fi, te ni ñu meloon tax ñun ñu folli leen. Wax naa ko seen benn sëfoor bu ma xamante du ma nuyu mën ko ndokk c'est bi ngay nekkee ci nguur gi laa leen laa faalewul woon ñi fa ñeneen ña doon yeewoo ca pale ba sàkkaayow mi fa mi nga xam ne ab da nga doon dawal sa oto ñëw di amoo fa benn fonction ndokk. Voilà, baax a tax sax may bokk yow grand place di échanger ak yow ba ngay am ay taxaw seetlu ci man samay commentaire télévision. PDS kenn falu leen. C'est un parti pratiquement mort. Seul Abdoulaye Wade moo tax ñuy wax PDS. Moom PDS moom la nit ñi jox cër, moom la nit ñi wekk, moo am sagesse bi, moo am xam-xam bi, moo am jaar-jaar bi. Yéen ci fan yu mujj yi, parti bu nar a dem élection présidentielle, pourtant question bi ma leen di waaj laaj, laaj naa leen ko fi deux fois. Parti bu nar a dem élection présidentielle, waajal ko pour 2 at suñu kanam, dina def ay pexe pour dàq Toussaint Manga.
Non.
Parti bu nar a dem ay élection présidentielle dina jël Saliou Dieng teg ko ci bopp parti muy def lu ko neex.
Déedéet.
Wax leen ma kan la Saliou Dieng jubóol ci biir PDS. Wax leen ma ko.
Amut.
Wax leen ma kan moo nekkul victime Saliou Dieng muy dawalal Karim Wade lu ko neex ci WhatsApp am. PDS, yow parti bi wàcc war a unifier, war a dajalewaat sa ay mbooloo, di nga def ni Saliou Dieng di doxee. Boobu laa xam ne dañuy jouer. PDS mosut a noppi ko bokk ci élection yi.
Mais démarche yi, El Hadj, noo koy gisee ci jamono boo xam ne am na ñu doon jugee APR, Benno Bokk Yaakaar, di transhumé ci jamono ji di dem PDS?
Yooyu yëpp bu Ablaye Wade gën a ñàng. Ablaye Wade dem Guinée Conakry, signé fa ak Macky Sall protocole Conakry ba noppi ñëw ni opposition bu leen bokk ci élection yi. Xanaa boobu gën a ñàng. Yow nga jógee APR ci guddi yi nga toll nii.
Yéeme na.
Dem ci PDS. Deal boobu méttiwul. Deal bi gën a metti mooy ñu gisee Masalik, joxante rendez-vous bu ñu seexul ñoom ñaar. Joxante rendez-vous Conakry, ñu daje fa génn, mu ñëw ni bu leen bokk ci opposition parce que fichier bi baaxul. 4 ans après mu ni fichier bi baax na, sama doom day bokk.
Bokk.
Wala ñu annoncé ko sax doomam, parce que man gëwma ni sax ak Abdoulaye Wade ni mu xamee politique yii nii sax moom dina ci yëkkati kàddoom. Kenn dégg ko mu wax sax pratiquement. Xajamte gi nekkoon seen diggante Macky Sall, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Mais dama ni PDS ak APR ak PS, AFP yépp nañu bokk dem, ñu ñam laneen lu bees. Parce que ku nekk mane nga sa nguur ba noppi. Baye Moussa. Karim Wade ndeysaan day jékki-jékki namm micro, jékki-jékki namm waa Sénégal, jékki-jékki namm public. Ndeysaan bu ma gisee benn boy di affiché Karim le président 2024, mën ko toogal ba gis Karim nekk candidat. Karim du dul nekk, du nekk. Xoolal lii, mel ni ku nekk Nations Unies. Xoolal.
Fond bu laam baax na.
Voilà, ni yéen ni leen ko bienvenue.
Est-ce que nekkul OCI bi la namoon niñ OCI bi?
Ni leen ko bienvenue ba xam ne ñëw Sénégal wala.
Dañuy xaar ba tey.
Léegi kaw PDS vraiment ñoom dañu war di ñaanal suba ba ngoon Thierno Alassane Sall mi def recours bi tax ñu ni Karim Wade double nationalité am renoncé wuñu ko à 100 % wala waa Conseil constitutionnel jotuñu notification buy wane ni renoncé woon na à sa candidature.
Ah bon?
Alors Karim Wade, son nom existe toujours dans les listes électorales de France.
Ca Versailles.
Oui, la moo tax kon ñu ni moom Karim Wade nekkatul, amatul nationalité française. Pourtant boo fàttali ko vendredi passé, dama ne ñun demandé wuñu Karim Wade delloo nationalité française am, parce que loolu dérangé wuñu. Mais li ñu koy demandé mooy mu manifester sa sénégalité. C'est ça qui est important. Karim Wade n'ose pas montrer les Sénégalais sa sénégalité. Bi bàyyam faloo la ñu ko xam. 4 ans après wala 2, 3 ans après la ñu ko soog a xam. Bi ñu follee ko la dem.
Donc dañ koy demander mu wan ñu sa nationalité. Bu waa PDS dóoree ci taabal ji naan ñu Karim suñu seul plan A B ba Z candidat. Mën leen candidat da nga koy gis. Beneen bi ci yéen waa PDS, yéen seen plan A B ba Z benn ci amul doole. Benn Baye Moussa, PDS dañu ko folli. Bi ñu ko follee, Omar Sarr fa la jógee, maître El Hadji Amadou Sall, Abbas.
Babacar Gaye.
Non, Abbas kii, Mamour Cissé.
Mamour Cissé.
Babacar Gaye, Souleymane Ndéné Ndiaye.
Alioune Sow.
Samuel Sarr. Alioune Sow. Kenn xamul ñaata lañu.
Du Diagne Fada fa la jóge aussi.
Ah.
Diagne Fada.
Diagne.
Non, Diagne Fada génnoon na avant.
Avant kii.
Alternance bu Abdoulaye Wade.
Ok.
Mais ñooñu ñëpp après bi nguur Abdoulaye Wade daanoo lañ ci soog a génn. Waaw, wax ma ko des PDS.
Kenn.
PDS boo xamante ni bii amatul Abdoulaye Faye Dakar. Wax ma ko des PDS. Wax ma kan moo des PDS. PDS. Waaye Yewwi dañoo weeree tombe ci piège bu wàllu ne woon kon doonuñu woon am groupe parlementaire. Wax dëgg Yàlla, liggéeyuñu fi lu ko jar te nguuru nañu ba noppi, te bi ñu leen folleeg léegi soppi jikko xaju fi.
Déedéet.
Man de wax dëgg Yàlla, man Diop, man rus naa am beneen position ci PDS bu bokkut ak bi ma amoon 2011. Rus naa ko parce que xam nga lu moo tax, Baye Moussa, 2011 ak léegi fàtte xaju fi.
Déedéet.
Te PDS amul lu ñu tegul ci àdduna. Boo gisee ba léegi man fu ma tuddee waa PDS moom damay xaar seeni ay saaga. Ay benn benn boobu, parce que léegi sax ñoo amatuñu saagakat nag. PDS ne daa bi di safaanoowul ak guy nawet, guy noor.
Yéeme na.
Non, comme guy loolu yi ak seen xob yëpp a ruus. Mais diggante booba ak léegi amatuñu saagakat sax, moo tax man wax ci ñoom jaaxaluma. Mais billaay du ma xool sax ba am nañu saagakat wala amuñu ko, parce que man li may wax dafa lu sincère ci man dong laay wax. Musuma gëm seen politique lu dul politique gu Abdoulaye Wade ci ba ñuy soog a falu. Bi ñu doxee nga xam ne ñii demuñu fenn, nga gis ni ñuy doxalee, nga xam ne ñii du ñooy sauver Sénégal. Même bu fekkee Abdoulaye Wade am na vision, mais bul fàtte ni lu bëri ci lu waa nguuru tey gii di doxal ci Abdoulaye Wade lañ ko jàngee. Bu ñu ko fekkuloon Wade di ko def ci nguuram, duñu ko sañ ba di ko xalaat ci seen nguur. Indi ay ngan di projet teg suñu kanam mu cher loolu ci ñun. Abdoulaye Wade lañ njëkk a gis ku jël ay milliards def ko ci tali, même pas un an mu xolleeku. Ñu def confrontation ak ingénieur rek, patron d'entreprise bi. Mu ni leen, patron d'entreprise ni leen: Karim Wade maa leen ni woon façon tali bii ak bii ak bii ak bii ak bii ak bii moo am, bii ay charrette di jaar te mu nekk ci dëkk, lii lay coûter, bii lii lay coûter, bu ay camion di jaar lu ëpp 1000 oto di fa jaar par jour, lii lay coûter. Ngeen liggéey loo ma bii, ma liggéey ko, tali bi toj te matul at, ngeen xolli ko, taxe ma, tuumaal ma, dugal ma kaso. Waa Sénégal yi lu tax ñu gaaw a fàtte? Non seulement dugal kase, ñu ni booy bi ba noppi Karim mii ni ko dinaa la détruire. Plus de 5000 personnes, ay pères de famille, ñëpp ñàkk seen liggéey. Fàttewu leen Jean Lefebvre.
Baratal.
Baratal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mun nga leen a lim du ñu jeex. Nguuru Abdoulaye Wade, yéen ñëpp mënoo leen a fàtte ni histoire Khadim Bousso mënoon nañ ko régler naneen nu bokkul ak persécution bu ñu naan moo rey boppam. Ñen la woon? Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck ñoo nekkoon ci bopp réew mi, te bu leen neexoon ñu gérer ko naneen. Orientation politique la. Waaw, yooyu yëpp jaar fii, ñun mën nañu koo fàtte. Ba tax te ngeen taxaw ant kañ war taxaw ci ginnaaw lu bula lii naan cas 2024 kenn du la fi gis. Cas doo fi 2024 de bu soobee Yàlla. PDS moom dossier am kenn du ko ubbi Sénégal, tëj nañu ko. PDS tëj nañu ko. Wala ci PDS, PDS nag gars yi, PDS patrimoine la. PDS du parti socialiste gi Senghor moomoon, Abdou Diouf doon na ko. Abdou Diouf mi dëkk Louga bàyyi ko Ousmane Tanor Dieng mi dëkk Nguéniène. Mu bàyyi ko Aminata Mbengue Ndiaye mi dëkk Louga. Mu bàyyi ko Serigne Mbaye Thiam mu dëkk ca Saloum. Ay ñoom Babacar Noël Seck di joxe seen xalaat, ay ñoom Barthélémy Dias di joxe seen xalaat, ay ñoom Babacar Diop di joxe seen xalaat. PS boobu du PDS bii nga xam ne moomeelu poosu Abdoulaye Wade la. Bu noppee Karim war koo donn.
Ñun ñoo fi nekkul di militer ci ay partis yi ñuy doon. Système bi la ñuy changer. Ñun solution la ñu bëgg bàyyi wala dañu xamal ne ñun dunduñu ak patrimoine, idéologie patrimoine moo xewi. PDS nañu dem ba Càkka Njaay ñu toog fa baa ñu dem tëdd, dañoo yàggam.